Xalifa, ñaar yu bokkul la.
Ay, dafa am différence.
Waaw. Gis nga Serigne Gueye Diop. Encore une fois dinaa ko waxaat fii. Na fecce tànk bu leer pour bañ a jaxase nit ñi ak projet bi. Lu leer laa lay wax. Dafa am benn réalité bu mu fi fekkoon. Man li ma doon diŋatee ministre bi yoon wàllu commerce, nu mu tudd, Abdou Karim Fofana.
Fofana.
Képp ku defaat lu mel noonu, dama lay diŋat. Nañu waxante dëgg. Dafa am benn protocole bu fi nekk, am cahier de charge bu fi nekk. Ñu ni Sénégal dafa am ay usines yoo xam ni ñooy jël weñ gu ñuul gi di ko toggaat. Bu ñu ko toggaatee, ñoo ciy defar ay fer ak yeneen ak yeneen ci ay xeetu weñ yu ñu soxla. Lu mel ni Somata, lu mel ni Afrimetal.
Afrimetal.
Di ay sociétés yoo xam ni ay sénégalais ñoo fay liggéey, mais ñi ko moom duñu ay sénégalais. Mais ñu ni dafa am ñu nekk ci secteur boobu di liggéey, ñu leen di wax ay ferrailleurs. Ñooñu ñooy jëndi ferrailleurs yi di ko jaay société yooyu. Donte mun nañu exporter, mais bu ñu exporter, nañu jaay ferraille bi jënd société yooyu. Ñooñu di ci liggéey, parce que li ñu ciy liggéey, ñun waa Sénégal ñoo koy soxlawaat ci wàllu consommation. Loolu moo nekk ci protocole d'accord bi. Société Dakar Dem Dikk bi muy def réforme ci ay busam wala jaay ay ferraille, au lieu mu jaay ko ferrailleur bi war a jënd jaayaat société yooyu, dafa dem négocier directement ak société yooyu pour sacrifier Sénégalais bi nga xam ne mooy ferrailleur bi nekk ci diggante bi. Silla bi fi nekkoon noonu la def. Ci biir ferrailleur yooyu sax ci la impliqué benn rakkam boo xam dem na ba bokk ci ñi ñu jàppale woon ci ni ñu doon trafiqué ak di sàcc, ni ñu doon jaayee bus yi ñu doon réformer comme ferraille ci biir Dakar Dem Dikk. Léegi ci biir société yooyu ñu war a jaay weñ, dañu ni weñ gu ñuul la ñu leen di jaay. Am na geneen weñ goo xam ni moom la ñuy wax fonte, betteex wala aluminium. Weñ googu Sénégal amul usine bu ciy liggéey wala bu ko mën a togg. Mën na togg aluminium bi, mais mënut a togg fonte bi. Amuñu usine bu koy togg. Maanaam ci gàttal, li ñu soxla ci aluminium fii Sénégal, dañu koy am ba mën di ko exporter. Ci cahier de charge bi, li ñu jàppandaloon ferrailleurs yi mooy ñoom ku ci mënut a exporter, maintenant indien yi nga xam ne ci seen dëkk am nañu fa ay usines yu mën a seeyal fonte bi ak aluminium bi, ñoom la ñu jàppandalal. Dootuñu xëccoo ak usines yi nekk fii jënd ferraille bu ñuul bi, mais ñoom la ñuy jaay fonte yi pour ñu exporter ko. Ñoom itam ñu ut ay sénégalais di leen employé. Dañu toog benn moment nag ci usines yooyu nga xam ne dañoo yemoon ci cahier de charge bi di jënd ay weñ yu ñuul. Daf ci am ñaar yu nekk Dakar, am ñaar yoo xam ne ña nga ci commune bu Sandiara bi Serigne Gueye Diop jiite, nekk fa maire. Mu jox leen suuf, jàppandala leen ñu installé fa, te waruñoo jënd aluminium. Léegi Serigne Gueye Diop jàppandalal leen société yooyu, léegi ni sénégalais bi yow dootoo exporté yaak indien bi fontaine bi, mais société yooyu ma tànn ñi quatre, ñoom ñooy exporté fontaine bi ak aluminium bi. Te ñaari société yooyu, ñaar yaa ngi ci sama commune di Sandiara.
Sandiara lañ nekk.
Léegi bu ñu ko exporté, dañu koy def ay mool, moo gën a neex a riime ci conteneur yi yóbbu ko. Léegi indien bi doon jënd fontaine bi te doon employé ay junni junni ndaw, yow xalifa mi nekk ferraille, boo jëndee oto, boo jaayee xottu oto bi doo ci am bénéfice, da ngay perte. Mais weñu fonte gi nekk ci yaxu oto bi, yaxu yamat kiij gi ci côté boîte bi, weñ boobu mën nga ko jaay indien yi, dina la permettre nga am bénéfice. Léegi loolu lépp dañu ni yoonu indien yi ak yenn ferrailleurs yi nekk ci, kenn sañatu coo def lenn lu dul da nga jël lépp jaayandoo ko industrie boobu, moo koy jël togg ko ni mu ko neexee, lu mu ci mënta togg mu dëxëñ ko ci conteneur bi, exporté ko.
Yéeg yow nga perte.
Indien bi dootul am bénéfice, sénégalais bi dootul am bénéfice. Ñu jël privilège yëpp à 100 % exclusivement jagleel ko société yi nga xam ne déjà amoon nañu avantage ci cahier de charge bu njëkk ba bu fi Abdou Karim Fofana bàyyi woon. Politique boobu laa ni Serigne Gueye Diop def na ko, mais baaxul. Politique boobu laa ni baaxul, bokkul ci projet bi.
Moo tax ferrailleurs yi di déconner. Waruñoo jël weñ yi, jël privilège bi jox ko quatre sociétés, te ñoom mënuñu koo liggéey fii Sénégal. Ñuy jël weñ gu ñuul gi di ko liggéey fii Sénégal ba noppi jëlaat la ca des di ko exporter seen bopp. Maanaam kenn dootul bénéficier wu ci secteur boobu, ñoom rekk lay doon. Loolu duñ ci ànd. Loolu moom dinaa ko dénoncer ba passé dénoncer. Teguwul fenn. Sëñ Gueye Diop na xam ne du ñu nangu benn ministre di sacrifier benn secteur buy employé ay junni junni nit ci secteur boo xam ni kenn bëgg ko woon. Waaw.
Ferraille.
Bu njëkk ku sa doom noonu damay defi ferraille, da ngay foog daa ñàkk fayda. Waaw, secteur bu kenn nawul woon, ña ci nekk di góorgóorlu, di jënd ay oto, di tabax ay kër, di créer entreprise, di employé ay nit, ba ñu xam ne nekkate secteur bi la fa nga ca. Ay étranger ñoo implanté fi ay usines, muy ay libanais ak ay chinois. Mais usines yi ñu fi implanté, doole yi mu am mooy defar weñ gu ñuul. Yeneen li ci des nga xam ne Khalifa Fall miy def ferrailleur, weñ ga muy am muy fonte yooyee, da koy jaay indien yi nga xam ne dañu koy exporté, mu doon bénéfice am. Ñu ne indien yi léegi jëndatu leen, sénégalais bi aussi jëndatoo. Maintenant usine bi nga xam moom sañoo jaay weñ gu ñuul kenn ku dul moom, sañatoo jaay aussi fonte bi ku dul moom. Maanaam daal yéen loo leen am jaay leen ko si usines yi nga xam moo installé. Loolu du yoon.
Ngay liggéey di ko jox.
Loolu du yoon. Et pourquoi usines yooyu ñaari implanté ci commune bu Serigne Gueye Diop Sandiara? Pour lan? Pour lan? Non, li ñu doon dénoncé ci nguuru Macky Sall ci def bu ab ministre def te teguwul ci yoon la ñuy dénoncé ci nguur gii, bu fekkee am na ku ko def tamit. Te Serigne Gueye Diop nag mu ngi bëgg a bari coow de.
Waaw.
Waaw. Serigne Gueye Diop mu ngi bëgg a bari coow de.
Depuis le début.
Bi ñu nee kacc falu, li ñu njëkk a wax mooy moo njëkk a indi conflit d'intérêt, fal koo xam ne gorom la. Mu ngi bëgg a bari coow de, mu ngi bëgg a bari coow. Fan yi passé la ñu def benn rafle ci ay jigéen yu ay étrangères la ñu ñëw foofu def prostitution ba transformé Sandiara benn dëkk caga. Nit ñi ñoo dénoncé, jàpp ci ak site internet yi ba ñu def fa benn descente, waa gendarmerie arrêté leen. Defu ci benn geste. Li implanté ci usine foofee ca Sandiara di yàq environnement ba mu ngi bëgg a bari. Ni muy doxale méngoowul ak projet bi de. Non, te man de wax dëgg Yàlla, man Diop, lépp lu ma gis lu dul yoon dinaa ko dénoncer. Dinaa ko dénoncer ba Samba di ca Demba. Nañu xoolaat démarche bi. Mënoo fekk ay doomu Sénégal yu liggéey ngi privilège ay étranger ñu ñëw di jënd weñu Sénégal, di togg weñu Sénégal, di exporter weñu Sénégal, écarter képp kuy Sénégalais ci biir. Ah, loolu ma politique Macky Sall la yemoon di. Man bi may dénoncer directeur bu Dakar Dem Dikk mi doon def réforme ci bus yi, jaay ko ay étranger, sacrifier sénégalais yi fi nekk. Mais bu ma ko dénoncé wul tey, nekkuma ci dëgg, dama koy continuer di ko dénoncer. Doxalin boobu baaxul. Ak milieu ferraille bi, Serigne Gueye Diop na xool ni mu ci doxalee. Njuumte da cee am. Mënuñoo jël lépp, privilège bépp jox ko étranger yi nga xam ne ay usines la ñu fi am, Sénégal yi doon importer, ñu bëgg leen a tëjloo seen ay place wala bëgg leen a tëjloo seen ay société wala bëgg a sacrifier des milliers de personnes yu nekk ci secteur ferraille. Kenn du ci ànd. Loolu nag man j'interpelle directement Ousmane Sonko, parce que loolu mënut a nekk. Bàyyi fokk ñu def audit commune Sandiara. Jomaay ma gën a xam Sandiara fuuf, parce que buy dem Njaay Njaay seen dëkk Sandiara lay wàcc. Foofu la seen arène, fa lay jëlee oto. Moo ma ko gën a xam fuuf, moo ma gën a xam Sandiara ak yaatuwaayam, moo ma gën a xam la fa nekk ci ay usines. J'interpelle directement le président de la République. Démarche boobu baaxul de. Ah non, démarche boobu baaxul waay, baaxul de, mukk, baaxul.
Dañuy xool leneen.
Waaw, baaxul mukk, waaw.
Voilà, justement beneen point, gouvernement bi jamono ji ñu toll dañu bëgg a accompagner secteur privé bi. En tout cas loolay day gën a daal di jëmmal maanaam visibilité wu li nga xamante ni moom mooy vision Sénégal 2050 bi. Waaye fexe ba économie bi, lu soxal économie, ñu daal di jóge ci 6 points da àgg ci li nga xamante ni moom mooy 7 points. Est-ce que loolu c'est bien possible?
Ah mais bien sûr. Plus que possible. Bul fàtte ni ci biir journal bi dañ ko ciy dëxëñaale si ci wàllu agriculture.
Waaw.
Gis nga vision bi ci Sénégal am. Te vision boobu ñu mu ci am mooy sabab autosuffisance alimentaire. Te bu ñu amee autosuffisance alimentaire wala souveraineté alimentaire, Bu ñu ko amee, day tax ci suñu alimentation ñu am lu alternative, maanaam ñu am indépendance alimentaire. Que nit ki du midi ci bu jën dong mooy lekk. C'est dafa am yu ñu tubaab yi imposé woon ba egg ci benn niveau boo xam ni amuñu indépendance alimentaire. C'est-à-dire chaque waxtu am na lu ñu foog ni moom la ñu war a lekk. Suba gi foog nañ ne pain dong la ñu war a lekk, bëccëg gi foog nañ ne ceebu jën dong la ñu war a lekk. Yooyu ay xeetu complexe la yu amoon yu war nañ ko dindi. Li koy dindi nag mooy fexe ba am lu ñu lekk, am lu ñu naan. Foog mu impacter économie bi, te nguur gi mu ngi ci yoon boobu. Mais ba tey damay joxañaat Serigne Gueye Diop de.
Ci loolu.
Waaw.
Ay.
Xam nga lan moo tax? Bu fekkee gouvernement dafay chercher pour am souveraineté alimentaire, ceeb bi ñu soxla ñu koy bayee Sénégal, soble bi ñu soxla ñu koy bayee Sénégal, macaroni bi ñu soxla ñu koy defaree Sénégal, carotte bi ñu soxla ñu koy bayee Sénégal, soble bi, pomme de terre bi. Xalifa, ñaata usine ñooy defar macaroni fii Sénégal? Ay ñoom NMA et cetera. Mais Xalifa, nañ la defal statistique, na la douane defal statistique ñaata million wu tonne wala junni tonne la ñuy importer ci macaroni di ko dugal Sénégal. Nee ma benn. Ñaareel bi ci des, demal Diamniadio. Man benn jour, du benn jour, kañ la? Yàggul de, kañati la, kañati la, kañati la, kañ laa jaar si biir xutaan waaye yàggul dara, yàggul de, yàggul de, yàggul de. Kañ laa demoon Louga? Waaw, mat na léegi.
Samedi, samedi.
Samedi bi paase bi ko jiitu. Bi mu wàññeekoo si biir xutaan laa jaar, ma taxaw Diamniadio. Xam nga fa bàyyi woon? Compter oto marocain yi, camion frigo yi jóge Maroc di yab ay clémentine, di yab ay carottes, di yab ay soble, di yab ay pomme de terre di jóge Maroc. Sénégal tey bu doon produire li ñu soxla bay exporter Gambie ak Guinée, du tax li ñuy produire ñu am autosuffisance alimentaire, parce que dañoo xeeb li ñuy bay. On ne peut pas permettre. Boo demee Diamniadio, lu néew néew, Xalifa, jour boobu compté naa 45 camions. Ay camions nag, waxuma ay camions njoogande, camion haut niveau, ay 30 mètres frigorifique yoo xamante ni bii ay chambre froide la camion yi. Loo dugal ci biir mun na faa def at du yàqu. Camion yi tooy na, bees na, rafet na, gaaw na. Ak ay marque camion yoo xam ne da ngay xam ne lii c'est bien programmé. Dem leen Diamniadio, boo demee ba passé hôpitalu Diamniadio, foofu la ñuy taxaw ñoom. Am na benn usine buy defar xawma ay fer, xawma ay la bu nekk à côté. Balaa ngi egg ci usine bi, foofu la camion yi nekk. Camion Maroc yi, yéen ñi koy xam, bëgg a xam, yéen Sénégalais yi, ba xam marocain yi fu ñuy wàccee seen ay marchandises, foofu lañ koy wàcce. Bu ñu ko wàccee, moo wax la leen li ci gën a graaw, nekkul ni dañ koy wàccee commerçant sénégalais yi ñooy ñëw jël marocain yi, déedéet. Ay commerçant étranger yu ñuul ñooy dem jënd marchandise su marocain yi ci seen ay camion, yabaat ko ci yeneen oto yu ndaw yu Sénégal, seeni oto yi bopp, ay minicar, yow inondé marché bi. Yow Khalifa Fall, sénégalais bi dem Noto jënd fa mbayum Sénégal indi ko, da ngay perte. Consommateur bi, xaw ma dañ ko xabtal, xaw ma dañ koo liggéey, xaw ma qu'est-ce qui se passe. Il cherche pour xool ki nga xam ni du sénégalais te ki muy jaayal du sénégalais. Consommateur bi kooku lay jënd marchandise am au détriment des sénégalais, des commerçants sénégalais. Loolu itam yàgg naa ci interpeller Serigne Gueye Diop, defe naa doonu ma fàtte. Ay temps nee naa ko bu leen may ñii lu ñuy wax, dem leen ci tool yi carottes yi, ngeen dogaale carotte bi jógee Maroc ak soble bi jógee Maroc ak pomme de terre bi, ngeen wax ak baykatu carottes yi, ngeen arrêté camion yi jógee Maroc pour ñu bañ a inonder marché bi. Ren li yàqu ci carotte Sénégal bari na. Te ñoom ñoo ko seetaan, ñoom ñoo ko nangu. Alerté woon naa leen dès le début. Ñoom mënuñoo wax ni gisuñu camion carotte yi nekk fii Diamniadio gii, ñu ngi fii. Man mi fa dem xool seen bi ni muy tëddee ak ni muy doxee, ma interpellé leen ci laa ni kilifa yi bu ñu gisoon li ma gis, xanaa dinañ ci jéem a ut solution. Ay camion yu tooy, yu luxe, yu neex. Mais bu ñu ñëwee, yeneen étranger yu ñuul ñoo koy jëndaat indi ko ci marché bi. C'est-à-dire que ñun, Xalifa nag, bu ñuy wax souveraineté alimentaire nag, mënta nekk mukk ci loxoy ay étranger di la jox li ngay lekk.
Ah, loolu du gaaw.
Ki koy bay étranger la, ki koy transporter étranger la, ki koy jaay sénégalais la, ki koy étranger la, ki koy jaay détail aussi étranger la. C'est pas possible. Loolu mënul nekk.
Du yomb de.
Loolu mënta nekk ci am réew ngay réclamer souveraineté alimentaire.
Loolu mënut a nekk. Loolu itam interpellé waat naa ci Serigne Gueye Diop. Ah waaye caaxaan baaxul.